Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Waaw, wote naa bi 10 heures jotee. Maa ngi wote bureau numéro 53 fii nga xamante ne mooy Darou Manane arrondissement. Bu ngoonee maa ngi jox rendez-vous man sama centre de vote ak sama bureau de vote dama koy gagné parce que loolu moom am naa si confiance. Waaw, loolu moom mooy la may gën a gaaral askan wi pour que nit ñi nga xamante ni mooy kenn ku nekk nekk responsable wala nga nekk tête liste fa nga wootee ngeen tamit journaliste maa ngi ñaan ngeen gëstu ko. Léegi regroupement bi mooy bi ñu xëyee daal gis nañ ni am na ay manquement ak ay yeex yoo xam gis nañ ko si. Am na ay bureau de vote yoo xamante ni yeex nañoo tàmbali parce que ñi ngi tàmbali ay 9h35, ndax bi 9h moins quart jotee am na si bureau de vote boo xamante ni dafa manqué li nga xam mooy kubéeru asuluwaar bi ñu war a wotee. Après man maa interpellé sax préfet, mu ne woon dana woo gendarmerie xool ba xam loolu nan la mën a amee. Peut-être mujj nañ ko réglé, ñu ngi def tour di xool. Gis nañ aussi te population bi war a génn massivement, am na lu jot a des, mais comme peut-être midi jotagul, comme li may wax ni dafa xaw a teel si nit ñi, maa ngi wax ñoom ñëpp ñu génn massivement ñëw wote si, parce que vote bi dafay déterminer seen avenir u ëllëg, parce que Assemblée nationale mooy doxal réew mi ëllëg. Nit bu fekkente ne da nga am loo bëgg, bu waxtu tànn jotee da ngay jël nga jóg tànn ba lu mu la jaral nga xam lii la jaral pour ëllëg nga xam fi nga tes tànk. Kon maa ngi woo population bu Touba ak Mbacké yëpp ñu ñëw massivement woote si tranquillement, ba pare nag ñu def sécurisation seen vote, ndax ku ne xam na ni mën nga joxe sa baat, waaye nga fexe ba sa baat boobu ñu sàmmal la ko ba fa nga ko dugal, muy foo xamante ne mooy fa nga ko waroon dugal nga dugal ko fa, mais nga sàmm ko ba kenn du la ko déplacé. Ñaareel bi mooy di alerte ministre de l'Intérieur, parce que ñun dégg na information yoo xamante di barki démb am na ñaari bis yu 71 personnes yoo 71 places yoo xamante ni sëf nañu ay nervi dugg ak moom si biir dëkk bi, bëgg bu ngoon jotee ñu sol ay yére pour ñëw maanaam provoquer ñi nga xam ñooy suñu mandataires yi, xeex ak ñoom pour ñu jéem a annuler ay bureau wala ay centre. Loolu tamit maa ngi si interpellé population bi di wax ni bu ñu wuyu provocation, mais nag nañu sécuriser seen vote. Bu ngoon jotee, rawatina heure 1 heure, 2 heures, nga xam naa day tàng, jeunesse bépp nañu ñëw pour sécuriser seen vote, toog ci fi ñu war a toog ba nga xam ne seen vote kenn du ko sàcc, aussi kenn du ko yàq. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Dëkk bi jàmm lañ fi bëgg, jàmm la ñuy woote. Man mii di wax ak yow jàmm laay woote, ndax jàpp naa ni Touba kenn du ko xëccoo ak ñun. Loolu moo tax que bëgguma leen.
Fii abri provisoire moo fi ëpp li mu xaw a nawetal ni xaw leen tiital dara.
Waaw, xam nga ñun démb sax am na information si météo ni dana taw tey, mais santagul nan Yàlla ba accès gul. Mais loolu lépp rek sóoraal nañ ko, ndax 2017 ñu ñi bi ñuy falu Assemblée nationale wot nañ ba minuit. Am na yoo xam ne boo amee mën nañu am si ay provocation yoo xam ne am na muy yokk maanaam heure yi wot bi ba nga xam ne ñëpp daan war a génn pour wote ji. Yàlla nag moom am na wote, mais dañ koy ñaan Yàlla bisub tey moom mu téyel ñu ko ba askan wi wote ba pare, bu subaa mu doog a taw am ndoxam. Merci, incha Allah, jërëjëf.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.